Jamono boo xam ni nga ne Banque mondiale mu ngi biir Sénégal, ñu ngi lay évaluer, ñu ngi xool lan nga réussir ci emploi, lan nga réussir ci éducation, et cetera, sa démocratie fu mu toll, soi-disant. Même bu dee man personnellement gëmuma Banque mondiale, Bretton Woods ak la ca des, fonkuma leen sax. Dama jàpp ni ñu am seen ay intérêt, ñu def bloc. 45 la ñu jógee doon ay alliés, ba tey ay alliés lañu di régler seen ay problèmes. La preuve, tey Biden ak Macron waxtaan nañu ci lan, parce que Macron dafa perdre benn contrat wu 56 milliards de dollars ou d'euros ci soi-disant business sous-marin fële ci Australie. Gis nga, ñoom seen biir dañuy réglante seen ay comptes, mais tout en étant solidaire. Ñun nag dañoo am benn cat, Yàlla di ñu nattoo ñi nga xam ne dañoo mel ni man, nga xam ni ñoom seen xol dafa tëju, baaxuñu ci askan wi. Ñoom dañoo toog gàddu lépp te que ni ràpp ñàpp ñàpp, kenn du noyyi. Loolu mu munta nekk. Ça veut dire quoi? Le Japon est un pays qui est comment? Tremblement de terre moo fa am, amuñu ressource naturelle, amuñu dara, et pourtant Japon moo ñu raw. Ñun am nañu lépp loo xam ni àdduna da koy soxla. Suñu ay nit di jóge fii di dem Japon ak fa ca des. Ça veut dire que ñun dañoo am problème suñu biir. Kon suñu ay njiit ñoo baaxul. Léegi nan la ñuy def ba am ay njiit yu baax? Loolu la ñu war a lijjanti, mooy élection yi war a ñëw, échéance yi war a ñëw, et cetera. Li tax nag muy xaw a jafe mooy ñii nga xam ne ñooy Banque mondiale ak ñu ci des, ñooy fexe toujours par personne interposée ci seen ay lobbying di fi teg ay ñi nga xam ni dañuy doxal ñoom la ñu bëgg ak seen ay intérêt. Loolu nag Yàlla na dakk ak jàmm ak salaam ba nga xam ne ay tëj teleeg du am ak la ca des. Dans un pays normal, on encourage les entrepreneurs, on les détruit pas.
Am na solo paasan, ñu lay jaajëfal bu baax, di jaajëfal si Abdoulaye Mbow. Niki noonu mbokku téléspectateurs yi ñu doon seetaan boobu ba léegi, jërë ngeen jëf. Rédaction bi li leen dig daje ci yeneen jotaayu xibaar.